Place bi ñu doon jànge métier. Donc di kiifee musique hip hop, xam nga, di ko déglu, doon nekkoon benn mélomane, di ko teewal ci yenn concert yi, xam nga, di déglu soundu gars yi, xam nga, di waa ba ni ñu virus hip hop bi duggee, donc ñu képp microphone commencé teewal, donc ba nii quoi. Boo koy BMC en résumé.
Ok, en résumé, mbokk mi nga xamante ne dafay door a ñëw di ñu rejoindre, ñu ngi koy béggee aussi, di ko wax dalal jàmm frère. Vraiment ñu ngi lay jaajëfal, di la wax dalal jàmm, di la béggee bu wër a wër a wër wër. Waa su ko defee, man sama première question mooy avant ñuy dugg carrément carrément, bëgg naa xam comme parce que comme yow da nga doon kiffee rap bi ba virus bi dugg la, mën nañ xam yow ban rappeur moo la poussé à ce que yow nga nekk rappeur, kan la? Est-ce que mën nañ ko xam, wala boo ñu mënee limal ñett sax ah?
Ok, ñun
Ak lan moo tax quoi, ak lan moo tax?
Waaw, rap bi dañoo fil ne musique gu dëgg la, nekk musique gu góor aussi, nekk musique gu message quoi. Musique mu doon musique boo xamante ne day jàllale ay message. Donc biñ filee loolu, daan déglu ñëpp, ah, daan déglu ñëpp, ñëpp lañ daan déglu, ama yeah, ñëpp lañ daan déglu, mais ñiñ daan ëpp ñiñ daan déglu, Gaston ci la bokk, Max Crazy aussi dañ ko daan kiife lu bëri. Donc c'est ça, noonu la demee.
Dëgg la, dëgg la bro. Léegi sama première question mooy parce que xam nañ ne en tant que jeune, boo yeewoo rek nga ne da ngay def musique, dafay xaw compliqué ci côté parents yi. Ndax yow amoon jotoon nga am complication boobu ci côté parents yi, nga yeewu nga leen da ngay def musique, compliqué woon wala compliqué? Bu fekkee dafa compliqué woon début bi, nan nga def ba convaincre leen?
Waa si, yombuloon, yombuloon, xam nga, en tant que comme parents yëpp, ah, buñ gisee seen doom di def benn affaire boo xamante ni, xam nga, séntuwuñ ko woon ci moom wala foogee wuñ ko woon ne ko dina ko def, donc ak ni ñuy réagir. Man commencé wu ma def musique sama kanam papa. Donc bi ma génnee laa commencé def musique hip hop bi. Mais bi mu ko déggee sama son bi ma leen ko balancé, xam nga, suma frère bi tegal ko ko daf na ko: "Mais Ibrahima, kañ la commencé def lii?" Daf ma dégg immédiatement ne ma: "Yow, lu la dugal ci lii? Xam nga, da ngay rap, xam nga, luy lii rap, affaire de banditisme la, affaire de, xam nga, vagabond la, affaire de yooyu noonu, xam nga, bu séntu ma la woon ci yoon bii nii, xam nga." Et puis avant loolu, xam nga rek, ku comme ci gaale yëpp, jeune bu commencé liggéey, commencé am tuuti di def dara ci gaale bi, xam nga, dem jàng métier bañ beer la aussi, nga war a demal sa bopp, war a liggéey aussi, yokkaat li nga daan def, xam nga, bu paa bi jékkee-jékke rek gis la ci loo xamante ni gisul la woon, mooy musique gu rap bi. Donc comme sénégalais yi dañoo am habitude, xam nga, rap musique gu banditisme la, musique gu nangam la, ku sa doom dem di yëngu ci loolu nga gis ko, xam nga, da ngay jaaxle quoi. Mais juste bi ma déggee ne ma: "Looy def nii?" Ma ne ko: "Non, dugguñu ci ngir bon, xam nga, defuñu ko aussi ngir leneen quoi, xam nga." Et puis moom gis na carrément tant pays biñ taxawee woon avant ñoo dugg ci rap bi, léegi dafa gën a kawe que avant fi mu nekkoon quoi. Mu xam ne carrément kii nag ci musique bu mu nekk nii yokku na ko jom, yokku na ko courage, parce que bu ma daan def benn, xam nga, ñaar laay def, su ma daan def ñaar, ñett laay def. Mu xam ne kii kat ci musique bu mu nekk nii, su ko joxul it aussi yokku na ko xam-xam ba jox na ko benn may dem benn inspiration, xam nga, ci maayinam quoi.
Ok, merci bro, merci. Maa ngi nuyu d'abord mbokk internet yi ñëw ñu rejoindre ñu pour suivre. Donc ñu ngi leen di remercier, di leen wax bienvenue. Bu ñu amee question aussi mën nañ ko dugal. Mais avant ñoo dugg ci sa carrière, avant ñoo dugg ci sa carrière, juste rek li ma bëggoon xam mooy est-ce que yaa ngi bàyyi xel yow en tant que rappeur, en tant que messager, yaa ngi bàyyi xel? Parce que pourquoi mag ñi heure boo ne da ngay dugg ci art ñu opposé wu, mais ban comportement la artistes yi amoon démb te yéen en tant que artiste ngeen war ci bàyyi xel tey? Est-ce que yaa ngi bàyyi xel ci message boobu noonu aussi? C'est pourquoi ma pose question bi.
Waaw.
Ci côté langage ci Côté doxalin bi, ci côté waxin bi.
Si, ñu ngi ciy bàyyi xel. Waaw, ñu ngi ciy bàyyi xel, ñu ngi ciy bàyyi xel vraiment, ñu ngi ciy bàyyi xel parce que di sàmmanteeg loo xamante ni bañ a def loo xamante ni fa la ñu daan séntu quoi, di ñu xool, di ñu séntu ci yoon boo xamante ni du boobu quoi. Ñu fexe carrément ba suñuy sound buñ ci def loo xamante ni dañ koy rus a teg ci kanamu paa bi Wala ci kanamu maire bi, wala ci yenn kanamu kilifa yi, xam nga, duñu dugg ci loo xamante ni suñu yoon newul ci, xam nga, duñu def affaire yoo xamante ni daal vraiment fa la ñu daan xaar quoi. Donc c'est ça, noonu la demee.
Donc su ma comprendre en tant que jeune, malgré jeune âge bi, conscient nga que ne démbu art bi dafa am lu mu demee woon, mais tey yow en tant que jeune, conscient nga ci responsabilité bi nga am en tant que artiste, parce que boo nekkee artiste da nga am ay idole, dafa am ñu lay roy. Ñu ngi sunu frère Ahmed Xuma, ñu ngi koy béggee, ah, di ko wax dalal jàmm, di ko remercier ci teew bi, ah, ak yeneen mbokk internet yi. Donc yow en tant que jeune, conscient nga ci li nga xamante ne moom moo lay xaar, conscient nga ci li nga war a léguer jeune nouvelle génération bi war a ñëw ëllëg. Comme yaa ngi ciy bàyyi xel rek, merci. Loolu moo tax ma poser question bi. Donc man sama première question léegi ci sa carrière la ñuy dem. Kañ nga commencé def musique la ñu bëgg a xam, ak bi nga commencé def musique léegi ak léegi, ndax jot nga am album wala que ñaata single nga am?
Waaw, bi ma commencé def musique ak léegi yàggul. 2019 lañ commencé def musique, lañ entamé sunu carrière. Donc jël sunu propre engagement ne il est temps quoi ñu véhiculer suñu message, jàllale suñu message, xam nga. Voilà, 2019 lañ commencé def rap. Waa, depuis boobu ak léegi génne neen quatre single yu disponible quoi, quatre single yu disponible. Donc mais def neen beaucoup de son, génne nañ sound yu bëri yoo xamante ni génnagul quoi, ñu ngi koy togg. Donc def neen sound yu bëri, mais tegaguñu comme genre événement wala concert, whatever, xam nga, voilà.
Ñu ngi leen nuyu di leen béggee, yéen a ngi seen biir émission King Star. Waa ki koy présenté seen frère la Big Chat One Jazz Style, nekk chargé de communication bu GACI Art Culture Family International. Ñu dalal fi nag ndaanaan, jeune bu am talent, jeune bu engagé, Big Mo. Donc frère, fi nga toll woon mën nga continuer, vas-y.
Ok, 2019 la ñu entamé sunu carrière. Depuis lors ñu ngi ci di prouver, di génne ay sound, xam nga, di génne ay son. Mais depuis lors ak léegi quatre sound lañ génne gum lu disponible quoi. Mais teewul ñu ngi ci job bi every day, every time, ñu ngi ci job bi, xam nga, di bind suñu texte, di teg, di génne suñuy sound, di teg. Donc defaguñu benn projet, génneguñ album, génneguñ mixé, génneguñ EP. Donc mais ñu ngi ci wéy boobu noonu quoi, ñu ngi concevoir loolu, mu ngi ñëw. Et puis tegaguñu benn event, waaw, tegaguñu benn concert, xam nga. Donc ñu ngi ci projet yooyu noonu, incha Allah bientôt, du yàgg dara.
Ñu ngi lay encouragé ci biir loolu. Donc su ma comprendre, yow musique bi ngay def, say texte yaa koy bindal sa bopp?
Waaw, si, man maay bindal suma bopp, maay bindal suma bopp.
Ok, sama beneen question mooy comme jot nga am quelques sons mais génne goo album, dafa goo benn EP de genre, lan mooy, c'est-à-dire da nga pareegul wala que lan mooy blème bi quoi, lan moo ko kale, da nga pareegul carrément carrément wala lan la quoi?
Non, juste pare neen pour def loolu yëpp, pare neen pour def loolu yëpp. Donc problème de kii la rek, xam nga, ñàkk, xam nga rek, li wolof di wax quoi, Benn lam ci loxo du keseng quoi, benn lam ci loxo du keseng.
Comprendre nañu bro.
Benn lam ci voilà.
Comprendre nañu, xam nañ ne nekk
Benn lam ci loxo du yëngatu vraiment, mais ñu ngi ci loolu. Xam nga, actuellement ni suñu may moyen bopp la ñuy demee, xam nga, di génne suñu bagage, di teg, di investir, di teg. Donc c'est ça, noonu la demee quoi. Mais am nañu vision boobu noonu, génne album, xam nga, génne mixtape wala génne leneen, whatever. Te incha Allah ñu ngi koy concevoir ni suñu live.
Waaw, mais Waaw, mais bro, man comprendre naa bagage yu ko téye, mais d'après loolu dama comprendre.
ñëw yàggatul.
Donc su ma comprendre, yow artiste bu indépendant nga quoi.
Waa si, waa ñun noonu la demee quoi, noonu la demee.
Mais lan moo tax demoo approché politiciens yi, gars yi financé, lan moo tax?
Non, mais xam nga rek, juste ak lu ñu ci dugal quoi, lu ñu ci dugal ñun, lu ñu dugal ci lu ñu perceloo, mënuñu def loolu quoi, mënuñu def loolu. Parce que dafa am lu ñu ci perceloo nii, donc mënuñu def loolu.
Su ma
Mais incha Allah mu ngi ñëw quoi.
Su ma comprendre, yow bokkoo ci rappeurs yi nga xamante ne dañuy politique directement ou bien indirectement, donc bokkoo ci.
Non, bokkuma ci, bokkuma ci, bokkuma ci.
Waaw, loolu c'est à encourager, parce que artiste boo bëggee am indépendant, parce que Olof Njaay nee na ku la abali gët fu ko neex ngay xool.
Waa si, loolu kenn du ko dindi.
Wala ëmb sa sànqal nga ëmb kersaam.
Waaw.
Donc c'est important, boo nekkee artiste bul yàkkamti, toggal mu ñëw, jël sa temps, parce que art bi lenn kese la, mooy talent bi, mais dóor bi, patience bi ak gëm-gëm bi.
Si, te looloo ñu ci dugal.
Voilà, ñu ngi lay encourager ci loolu. Ma bëgg a xam aussi yow pourquoi nga choisir, parce que rap bi dafa am lu ñuy wax, am na sax ñu ci d'accordul ak maanaam, mais man noonu laa ko mën a tuddee, mooy rap bu nooy bi, mooy love bi, kërëb kërëb. Am ñoo dañu préféré hardcore bi fu métti rek, am ñoo dañu préféré ñoom dénoncer rek. Yow ban moo ci sa spécialité, wala yëpp ngay def bu ko laajee?
Waa, ñun lépp la ñuy def bu ko laajee. Ñun lépp lu ñuy def, lépp lu ñuy def rek, xam nga, bu laajee bu nooy bi ñu def ko, bu laajee beneen bi waree fa quoi. Ça dépend lu sunu musique soxla rek, xam nga.
Ok, li nga sentir daal moom ngay def quoi. C'est bien parce que artiste warul tënk boppam quoi.
Si.
Artiste warul tënk boppam. Bi ci des mooy sama beneen question mooy ñaata son nga jot a def ak son yëpp, bu fekkee que ci son yi nga jot a def, son bi nga xam moom moo la ci gën a marqué, su fekkee que ne mën nga ñu ko defal, nu mu tuddati, mën nga ñu ko may ci son bi, ah, defal ñu benn impro. Su ko defee son bi nga xamante ne moom nga xamante ne moom moo la gën a marqué ci son yi, nga may ñu son bi. Voilà, après nga defal ñu commentaire bi, nga expliquer mu raison yi, lan moo la poussé woon à ce que moment bi ngay bind son bi.
Ok, waaw, son boobu mooy sama gox, son bi ma wéyal, bi ma def sama site muy diwaanu Saloum. Donc sound boobu moo ma gën a marqué ci sama son yi, parce que sound boobu bi may bind sound bi, maa ngi woon ci beneen dimension, xam nga. Donc c'est ça, sound boobu moo ma gën a marqué ci sama son yi. Donc baa ma xool ba xam dinaa ko mën a play nii.
Waaw, ah, mais pourquoi sax nga may ñu voix bi yëkkati ko, amul problème. En attendant que suñu frère play son bi, ñu profité rek nuyu waat waa Culture Family International. Yéen a ngi ci seen sixième numéro King Star, ñu dalal fi ndaanaan BMC, waaw, from Cripe, from Galsen, di dund fi Mali. Donc benn jeune bu am talent, benn jeune bi nga xamante ne macha Allah mu nekk bokk ci jeune modèle yi, nekk artiste rappeur am talent, macha Allah. Vas-y.
Ok.
Te profité rek di nuyu mbokk internet yi mu fii seen Ahmed Xuma bro, ñu ngi lay béggee. Ahmed Xuma point 106, ñu ngi lay béggee bro, di la ñaanal jàmm bu baax a baax, di rafetlu vraiment sa teewaay, di ci kontaan ci yow rek. Ak beneen mbokk bi mu fii seen Ousseynou Lan. Donc maa ngi leen di béggee bu wër, di leen ñaanal jàmm bu baax, di leen remercier vraiment ci seen teewaay. Donc voilà, on dirait que suñu frère.
Mes frères et sœurs, ñu ngi leen di bëggee, ah, di leen ñaanal jàmm. Waa Zal Fall, ñu ngi lay bëggee fro borom frère, ñu ngi lay bëggee bu wër, di la ñaanal jàmm, di la wax merci et bienvenue.
Music.
Waaye frère, ñu ngi yeeslu ci dog-dog boobu.
Non, amul problème, amul problème.
Ok, xaaral ma kii bi. Sira, ubbil ma li. Sira, ñëwal ubbil ma li. Ok.
Mais again, should be nice na.
Yeah, merci frère. Mais juste amuma MP bu ma ko play quoi. Mooy sound bi.
Coow jibul, coow jibul.
Mais est-ce que yaa ngi koy sax?
Da ngeen ñu fàtte dañ ci bokkatul bokkatul suñu njiiti Saalum ci réew mi la bokk waay bokk waay. Da ngeen ñu fàtte dañ ci bokkatul bokkatul
Bu la neexee nga tegu ci kaw.
Bokk waay. Sol ci teew ajowul wax ju bëri def rap every time rap ngir yokk seen mind maa ngi ci xamul tus.
Ok, léegi ok, vas-y, vas-y.
Ok.
Bu la neexee mun nga ñu defal commentaire bi, wax ñu son bi, philosophie bi lan la.
Waaw. Ok. Waaw.
Waaw.
Waaw, sound bi maa ngi dénoncé, maa ngi wax carrément li xew sama side, li ñuy dund quoi, li ñuy dund, parce que sound bi maa ngi ciy dénoncé sama side, liñ fay dund quoi, métti biñ fay dund ak leneen ak leneen. Titre sound bi moo ngi tudd "Da ngeen ñu fàtte wala dañu cee bokkatul". Da ngeen ñu fàtte wala da ngeen loolu, waaw, loolu la titre sound bi tudd.
Am message.
Sound bi ci biir maa ngi wax ci biir sound bi au nom de Ibson Ji. Avant dinañ ñëw ci pourquoi ñu changé name bi. Donc maa ngi sound bi, maa ngi naan: yow Ibson Ji teewaajowul wax ju bëri, def rap every time, rap ngir yokk seen mind. Ana MC xamul tus leen seeni nopp taataan ma sol ci xam-xam. E yow ma meen Ibson Ji la forom Karayib Saalum ndomba waan yoon bi laa leen bëgg a waan. Dafa jot ñu xam ki ñu doon, waral ma kepp microphone gànnaayoo sama goon war a teewal sama diwaan. Nañu xipp suñu bëtte xool, dañoo bokk ci bi tool war cee bay suñu waar, kon waruñu toog di xool. Du école rek la ñuy jooy, hôpital daf ñu soxal, l'eau potable la ñu amul, jot ci courant di lu ñu jafe. Li yëpp di ay jafe-jafe waral ma dëxañ ci seede bépp doomu Saalum doy ma seede dëgg-dëgg suma gox daar moo tardé.
Am na solo, am na solo.
Juste maa ngi wax, maa ngi véhiculé samay sama li ma métti sama side.
Am na solo.
Maa ngi fay wax naan
C'est vrai.
suñu njiiti laay waxal foofu, ndax dañ ñoo fàtte wala dañu see bokkatul, parce que dañoo gis sax ñooñu suñu njiit yi, ñi nga xamante ni ñoo fare au tête de liste. Juste événement ak événement lañ leen di gis side boobu noonu, xam nga. Mu bëri lu ñuy naxee côté boobu noonu, ñu bëri lu ñuy naxee côté boobu foofu side bi ñu dëkkee noonu. Xam nga, dëkk lum ndaw ndaw, soo fa demee di nga fa fekk, xam nga, ay école, xam nga, même pas nga fekk fa hôpital, xam nga, wala nga fekk fa, xam nga, ndox mu sell. Dañoo jafe côté boobu noonu ci forage ak yooyu noonu. Maa ngi wax ci carrément li ñu soxla ci côté boobu noonu. Juste maa ngi alerté gars yi ne leen ndax dañ ñu fàtte wala dañu cee bokkatul. Suñu njiiti Saalum ci réew mi la bokk, waaye donc comme que ñun ñoo boot flambeau bi, mën a jàllale suñu message pour gars yi dégguñu. Sound boobu noonu gars yi dégg neen ko quoi, dégg neen ko, parce que am nañ ci retour yu ba, parce que Sound boobu bi ñu ko dégg, biñ ko génnee, am nañ ci retour yu bien, yu positif quoi, yoo xamante ni dañ na ma xam nga très nice, message bi jàll na te gars yi jot nañ ci vraiment. Sound boobu bokk na ci sound yi ma gën a marqué ci sama sound
Message bi am na solo, am na solo, mais gëm naa ne waa Saloum du ma ne dootul ñu leen nax, mais naxaat leen du yomb, parce que leer na ma ne ñu mel ne mille yu mel ne mille BMC ñu ngi fa.
Waa si, waaw,
Je fais que nag, je fais que li ci doy waar mooy am ñi war a nekk ambassadeur motuñu ko, ñi war a nekk député, ñi war a représenter député Saloum, amaana yow la waroon doon ak ñi mel ne yow.
Waa si. Waa si, mais incha allah.
Mais nag message bi jàll na parce que jeune moom mënu wax ak jeunes yi,
Waa si.
parce que jeune moo bokk ak jeunes yi génération, ñoo bokk problème yi ñuy dund, donc pour mu wax ñu dégg ko dafay yomb trop. Léegi sama beneen laaj mooy depuis que nga commencé musique ak léegi, est-ce que mos nga teg sa propre événement?
Waa lu leer. No, tegaguñu benn événement, tegaguñu suñu benn événement, mais ñu ngi ci projet boobu noonu.
Ok, non, toggal mu ñor rek, toggal mu ñor, bul yàkkam bi. Bi ci des mooy aussi ndax nga bokk ci benn compétition nationale ou internationale, soit que Sénégal wala fii Mali?
Non, mosuñu bokk ci benn compétition, mosuñu bokk ci benn compétition.
Donc yow yaa parewul pour bokk ci compétition, wala que compétition yi ni muy doxee da nga ci gisul sa bopp, wala que amagoo occasion bi?
Non, juste voilà, ñàkk opportunité bi la rek, donc mais pare neen pour bokk ci, incha allah.
Ok, waaw, waajal waa Ségou TV ak en partenariat ak Art et Culture Family ñu ngi war a teg benn don de sang, don de lunettes ak don crème soleil pour nos frères et sœurs albinos. Xam naa ne date bi la ñu jàppagul, mais envisagé nañu teg benn affaire bi nga xam ne artiste rappeur bi dina mën a ñëw prester, kiy yëngu ci wàllu stylisme mën a ñëw wane boppam. Donc di profiter aussi di jàllale waale benn info détail. Ségou TV ñoom ñooy def seen cette année le 10 juillet dañuy def mode Tabaski.
Ok.
Donc Dieu fait que xam naa ne yow da ngay yëngu ci domaine boobu, am na yeneen mbokk yi yëngu ci, ñu informé waa leen ko Ségou TV dañuy def benn mode Tabaski. Toute personne bu intéressé wu rek mun na ma contacter, ñu teg ko ci raay bi. Le 10 juillet lay doon incha allah. Donc loolu benn info la woon bu ñu doon jàllale. Sama beneen question mooy par rapport ak musique bi ngay def tey, suñ doon wax ci game bi nii tey, kan moo ci tey sax ki nga xamante ne ci moment bi nga xamante yéglu ci dog-dog boobu, ci moment bi ñu toll nii tey, kan mooy ki nga xamante ne tey moom la ñu mën a wax, moom nga mën a considérer tey comme modèle ci game bi?
Non, nii comme instant nii sunu modèle nii ci game bi nii pour l'instant nii. Non, nii ci game bi moom, voilà, guys quoi, actuel nii fi lu ñu mënuñ la wax kii nii mooy sunu idole quoi.
Comp nañu. Non, comp naa, comp naa, comp naa.
Loolu
Waaw, loolu day wane que ne rek xam nga mooy loolu quoi, comp nañu. Bi ci des mooy sama beneen question mooy lan nga ñu mun a, parce que hip hop, est-ce que mun nga ñu citer li nga xam moom mooy njabootu hip hop, njaboot bi lan ak lan la?
la quoi.
Ak aussi damay dégg gars yi naan quatre piliers, ñi naan huit piliers. Est-ce que mun nga ñu ñëwal ci piliers yi ak njaboot bi, lan ak lan mooy njaboot hip hop, comme yow hip hopeur nga?
Ok, d'accord, vas-y. Donc ñun takk nañ ci cinq piliers, ah, ci lu ñu jot a def ci recherche liñ jot a jàpp ci luñ jot a gëstu. Donc voilà, bi ci njëkk yow DJing la, bi ci topp breakdance la, bi ci topp graffiti la, bi ci topp big boss la, bi ci topp M6 la. Donc c'est ça, noonu lañ loolu lañ jot a fil quoi, ñun loolu lañ jot a jàpp ci recherche yi ñu jot a def donc.
On dirait que rap bi moom mooy caatu hip hop bi.
Waa si moom mujj ñëw, xam nga, boot gaay quoi.
Bu pare ëpp ci bay na ya.
Waa si, xam nga, dëggantaan, mais piliers yi ne ci suuf ñoo ko samp quoi.
Aha. Ok.
Donc comme li wolof di wax, kuñ tunkom rek ñu seen la ci kaw.
Aha. C'est vrai.
Juste noonu la
Léegi dafa am ñaari mbir yu nga xam rek ku mel ne caat peut-être amaana leeru ci bopp, est-ce que mën ñu ko leeraloo? Parce que DJ bëri na fi ñoo xamante ne ay animateur lañ, ne ñu woowee seen bopp DJ.
demee.
Est-ce que mën nga ñu expliquer DJ yi lan mooy DJ yi mun? Est-ce que mën nga ñu expliquer aussi MC lan la signifie quoi?
Oui. Waa MC moo MC mooy master of ceremony.
Aha.
Comme ci voilà mooy, mais DJ mooy voilà ñi nga xamante ni ñoo fondé hip hop musique rap bi ñu nekk nii di développé. Avant tout ñoo fi newoon doon mix di teg seeni bagage di bak xama di xoos. Donc ba nii MC commencé prester xam nga, di prester, di yëg ci kaw scène di prester. Donc c'est ça le DJ.
Ok, est-ce que par exemple aussi mën nañu xam à peu près date bi nga xamante ne année yi nga xam moom la ñu créé hip hop, est-ce que mën nañu xam aussi?
Juste voilà, loolu dox nañ ci ay gëstu xam nga, ci luñ jot a jàpp, hip hop mu ngi juddoo aux États-Unis, Bronx Corner. Donc en 1970, année 70 yi lañ ko carrière, lañ ko fondé aux États-Unis xam nga, Bronx Corner. Donc loolu lañ jot a jàpp ci ay recherche. Donc ñu ngi ci wéy bi nag xam nga, ba léegi arrêté guñ every time ñu ngi ci.
Non, ñu ngi lay encouragé, ñu ngi lay encouragé frère. Mais est-ce que mën nga ñu ñëwal aussi ci, c'est-à-dire ci accoutrement bi nga xamante ne en général MC yi, rappeurs yi noonu la ñuy solo, est-ce que sol bi dafa am benn link ak hip hop wala que bon, parce que dafa am benn style bu différent bu rappeurs yi di am ak ñeneen ñi yëngu ci yeneen wàllu musique yi, ci wàllu nu ñuy solo, ci wàllu kàllaama bi, langue codé bi, est-ce que mën nga ñu ci ñëwal?
Ok. Waaw. Waaw, dëggantaan dëggantaan, ndax hip hop dafa doon musique gu mbedd la quoi, musique gu mbedd la, te lépp lu ne ci mbedd rek dina am melokaan. Juste comme habitude habillement yi hip hop bi, man dama jàpp ne style la rek xam nga, feeling la bi gars yi filoon xam nga, doon ko doon habité lu mel noonu. Juste def neen lu mel noonu comme ci cadre check down bi xam nga. Juste def nañ ci ay recherche di pour bëgg a xam carrément fu mu jugee. Juste liñ ci jot a jàpp mooy on ci ginnaaw ay jamono sunu américains yi bu leen gars yi jàppaan di leen prisonnier xam nga, seen ceinture yi ñu daan jël xam nga, seen ceinture yi ñi dañ ci daan xaru quoi, parce que ñoom bañkat lañu woon, dañ daan bañ ñu leen di noot. Donc juste bi gars yi demee ba découvrir loolu, ñu commencé génnee xam nga ceinture yi da seen tuba yi di wadd quoi, comme check down bi mën nañoo wax ne foofu la jugee quoi. Mais juste habillement bi moom, man dama jàpp ne feeling la rek bi gars yi filoon doon ko def quoi.
Donc yére yu ngande yeeg jëngal yi du ci dara quoi.
Waa juste newuñu jot, ñu ngi ci recherche boobu noonu pour xam carrément concept boobu lu ko indi quoi. Juste takkaguñu loolu.
Am na solo.
Yeah.
Am na solo. Parce que on dirait que même rappeur bi bu solee maxanam normal, casquette bi normal, dafa am message, bu ko wengalee ci côté bi dafa am message, bu ko wengalee ci ginnaaw dafa am message. Est-ce que mën nga ñu décortiquer ñetti message yooyu?
Juste waa loolu ñu ngi ci recherche boobu noonu ba léegi, mënaguñoo comparer kii bi quoi, juste mais xam nañ carrément noonu la demee.
Ok. Ok, léegi ma beneen bi mooy li ma bëggoon xam mooy tey yow en tant que artiste rappeur, lan mooy li nga xamante ne tey ci game bi tey boo sañoon tey mu deñ, lan la?
Oui. Juste nii ci game bi tey su ma sañoon mu deñ, juste disrespect yi am ci game bi mooy saagante ndey yi nii. Donc juste loolu su ma sañoon ñu dindi ko quoi, parce que nekkuñu kaana ba dañoo am suñu réalité. Donc vraiment juste loolu la quoi.
Ok, léegi lan mooy li nga xamante ne tey buñ la waxoon nga yokk ko ci rap, lan nga ciy yokk wala ci hip hop?
Juste ci hip hop waa ñu li yokk ko ci mooy comme ñu organiser, commencé teg programme yi xam nga, teg tay bay dundal rap bi. Donc juste su ma amee lu ma ci yokk, loolu laa ci yokk quoi.
Ok. Par rapport ak ñun en tant que des Africains, rap bi xam ne ñun dañ ko jéggaane kaana ba la jógee ñëw, mais ñun lañ la ñu war a mën a def ba importer li nga xam moom la ñuy def ci hip hop, li ñuy def ci rap, graffiti, tout, ñu mun ko jaay européens yi ou asiatiques yi?
Selon yow, lan lay doon? Parce que dama def benn constat, mooy que ñun dañu bëgg a dund rap hip hop comme ni ko américain yi di dundee. Léegi ñun, est-ce que bu fekkee dañ ko bëgg a dundee ak ni ko américain yi dundee, bokkuñu culture, bokkuñu aada, bokkuñu diine, est-ce que du pose problème d'une part?
Waa si, dëggantaan, parce que hip hop dafa doon musique boo xamante ni, xam nga, bi musique bu ñu jëgaani la, moomuñu ko, xam nga, juste comme nuñ mën a def ba jaay sunu vibe si, xam nga, jàllale ko mu jéggi frontière yi, ñu mën koo jaay yeneen yi, ñeneen gaay. Donc ñu jëm ci, xam nga, posté la comme suñu instrument traditionnel yi nga xamante ni ñun am nañ ko en tant que africain, muy bongo bi wala kora bi wala leneen, whatever. Donc buñ ko mënee mixé suñu def ko suñu sonorité musique, donc ba du dénaturer quoi, ba du dénaturer, ba du ba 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 daas hip hop lay doon. Ba léegi day des, day rester dans hip hop. Donc ba du dénaturer carrément hip hop quoi, du ko rey. Donc juste loolu, am naa yaakaar ne mën na bëtt kaana ba te donc juste noonu la demee.
Ok, foofu sama beneen question mooy, xam nga, par exemple ñun li nga xamante ne moom la ñu am comme culture, ñu ko bëggee dugal ci rap, et pourtant en général yéen rappeurs yi, bu amee benn rappeur bu dugal ci rap genre loolu, dañ la ngeen naan rap bi rap bu fake la, nga ñu baal ma ci kàddu bi quoi, da ngeen koy woowee fake. Mais selon yow, est-ce que du xaw a contradiction tuuti ñun ñu bëgg a def rap, bu ci dugalee suñu culture, ñenn ñi ne bon, du rap bon, te est-ce que bu ñu maintenir li kaana bi def, ñun mën nañu ko mën a jaay?
Waa si, loolu am na, loolu am na, loolu am na. Juste, mais juste ñooñu seen idée loolu la quoi. Xam nga rek, ku nekk ak ni ngay gisee, ak ku nekk ak li lay déranger, ak koo xamante ni ak ku nekk ak li la dul déranger quoi. Juste ñun d'accord nañ loolu, d'accord nañ nga soxla benn sample, xam nga, comme benn bongo nga soxla ko ci sa musique, nga sample ko ci. Donc bum pour moi même personnel, bu mu dénaturer quoi, bu mu dénaturer gain, bu mu rey carrément, na rester dans best hip hop. Donc c'est ça, noonu la demee, parce que musique hip hop dafa am ay normes quoi, dafa am ay normes. Donc ñu fexe ba bu mu dépassé normes yooyu noonu rek, xam nga.
Ok, sama beneen question moo ci norme yooyu laay revenir. Norme hip hop lan la? Mooy ci beat bi, ci kees yi, genre lan mooy hip hop ba nga xam boo ko génnee rek nekkatul hip hop, su manqué nekkatu ko, su ko ëppee nekkatu ko, lan la exactement?
Waaw, juste ci beat yi. Donc beatu hip hop ama beatu mbalax bi ngay dégg nii. Donc juste ça dépend rek ci carrément comme niñ ko mën a définir ci li ñu jot ci comme ay recherche. Donc beatu hip hop, xam nga, bu mbeeg shit bi daa hip hop la, xam nga, c'est ça. Mais comme hip hop carrément dafa am ay beatam quoi, beatu 4 temps, beatu 3 temps, ba tey daa ça reste hip hop. Donc c'est ça, ci caisse claire bi, xam nga, ci whatever.
Ok, ku mel ne caat nga xamante ne moom xamu ci rap lu bëri, soo ko bëggoon a expliquer beat ak nga bëgg kaa expliquer li nga xamante ne moom mooy kees ak mesures yi, lan nga koy wax?
Waaw, comme beat, waaw, beat mooy comme su ma koy expliquer, beat mooy li nga xamante ni mooy daw ci suuf, rappeur bi di tegu ci kawam di wax, loolu mooy beat. Donc caisse claire bi ngay dégg mooy comme fi sa mooy di terminer boom bi ngay dégg ci suuf. Donc noonu la demee.
Ok, léegi mesures yi nag, damay dégg gars yi naan mesure quoi. Est-ce que mën nañu expliquer mesure, lan mooy mesure quoi?
Mesure, donc toujours mesure mooy li artiste, li rappeur bi di posé ci comme maanaam couplet, xam nga, 16 mesures am na, 8 mesures am na, 4 mesures am na, 12 mesures am na. Donc
Ok, est-ce que mën nga ñu jox benn exemple, benn couplet wala benn mesure? Est-ce que mën nga ñu jox exemple?
Waaw, benn couplet, ok. Léegi baa ma jox la benn couplet. Ok. Yow yow, alhamdulilahi la may doore, bépp kan guñ ma gasal ci dunya duma ci goore, ay ca leen ñu foore sin saalu maa fa goor bi em si sooga door nag ci takki médaille d'or yi ñu dëkke fecc noor. Welcome to suñu boor, dal jaamu yow, dal jaamu suñu boor nekk.
Loolu ñaata mesure?
Welcome suñu boor. Waaw, lii huit mesures la quoi, huit mesures la.
Mesure.
Waaw, huit mesures la quoi. Léegi benn couplet mooy 16 bar quoi, 16 mesures mooy un couplet. Donc juste lii benn, voilà.
Ok, léegi ma bëgg a xam aussi, est-ce que depuis nga commencé musique léegi, comme yaa ngi dund fii Mali, est-ce que yaa ngi suivre game bi Galsen par rapport ak li ngay def? Gis nga ne tey boo defoon Isbac gam Galsen, soo defoon tey retour Galsen ak li ngay def, est-ce que gis nga ne di nga mën a bokk?
Waaw, juste waaw, gis nañ loolu, gis nañ loolu. Bu ñu demee Galsen moom dañuy bokk parce que
Galsen booy dañoo tàng de, bro.
Waa si, dañoo tàng, dañoo tàng, mais fa lañ jugee quoi, fa lañ jugee. Donc c'est ça, xam nga mën nañoo yegg, xam nga mu xaw a difficile, mais bu ñu yeggee dañuy bokk quoi, dañuy nekk.
Mais entre temps am na lu bëri lu fi xew de. Entre temps am na lu bëri lu fi xew de, bro.
Waa dëggantaan, dëggantaan, si, lu leer ngay teg nii, lu leer ngay teg nii.
Yaa ngi bàyyi xel.
Waa si, ñu ngi bàyyi xel lu mel noonu.
Kon baax na. Léegi ma bëgg xam.
Waaw, ñu ñu
Aha, vas-y.
ñu ngi suivre gars yi, xam nga ñu ngi fil carrément li ñuy def.
Mhm,
Donc c'est ça, ñu ngi leen di follow, xam nga noonu la méttee.
mhm. Ok, sama beneen question mooy rap démb ak rap tey, selon yow, ñan ñooy meilleur quoi, bu démb bi wala bu tey bi?
Waa ci cadre da nga may jox ci ban cadre quoi? Bu dee ci message bi wala ci cadre technique bi wala ci leneen quoi, da nga may jox ci ban message quoi?
Non, rap,
Message.
Jégalu, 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 rap en général rek, yow yaay choisir.
Ok, d'accord. Bu dee ci cadre message bi la, grand yi ñooy meilleur quoi, parce que liñ daan dénoncé di génne li xew ci gàlle yi, donc fekkul fii jeunesse bi ak liñ daan dénoncé, xam nga di jàkkaar di jàmmaarloo gouvernement bi, di leen wax carrément lii ak lii. Donc juste loolu néew na ci nouvelle génération bi ñu toll nii. Donc voilà, ci cadre.
Donc daal ñoom ñoo leen gënoon engagé quoi.
Waa si, waaw, loolu dañ leen koy jox, di leen toojal quoi.
Mais ci côté comportement, ci côté flow, ci côté affaire yu nice, booy yi ñoo leen ci mën de.
Waa si, ñoo leen gën a technical, ñoo leen ñoo leen
Mais est-ce que booy yi dañ leen a mën wala que technologie bi moo avancé tamit?
Waa si, loolu bokk na ci lu ñu jàppale quoi, loolu bokk na ci, loolu bokk na ci.
Sama beneen question mooy nekkoon artiste démb ak nekk artiste tey, ban moo gën a yomb?
Non, nekk artiste tey moo gën a yomb, parce que ñoom ñoo ko ñoom bu démb bi gars yi dañ neen fi lu ne quoi, dégg neen lu ne aussi.
Aha.
Donc ah, ñun buñ taxawee fii nii di def rap, ñoom la quoi, ñoo fàq yoon bi. Ñun métit bi, jànkuwante bi, jànkuwante wu ñoom quoi. Donc juste salawa ñoom ñoo tax ñuy def rap ñun, parce que ñooñu fàkkal yoon bi, ñun fekkee wuñu fi da fekkee wuñu lu métti quoi. Juste ñun ñu ngi ci good feel bi ak.
Ñu ngi leen di ñu ngi leen di big jox big respect, ñu ngi leen di jox big respect parce que defe naa liggéey na ci liggéey bu am solo.
Waaw, ñu leen di toojale.
À part que à part que tey nekk artiste moo gën a yomb tey par rapport ak technologie beeg moyen bi, parce que bu njëkk studio amul woon, yombul woon déjà.
Si si si.
Tey moyen yi, xam nga, foo tourner studio yaa ngi, xam nga ndaw boo ko amee nga dugg studio génne say affaire.
Ah, vraiment.
Mais nag démb nekk ci kaw, est-ce que gënul woon jafe nga yàgg ci kaw ka tey mun nga nekk tey top 2 jours nga wàcc te du nga yéegaat? Est-ce que bàyyi xel, est-ce que gis nga li ma lay wax?
Non. Waaw, ñu ngi bàyyi xel loolu. Démb moom nekk ci kaw c'est da yombuloon quoi, yombuloon, parce que comme ni nga ko waxee rek, technologique bi dafa avancé, xam nga actuellement nii, xam nga fi nga toog ngay toog yëngal àdduna bi ba ñëpp xam ne carrément yee kii mu ngi yëngal. Donc avant demeewuloon noonu. Donc juste noonu la méttee quoi.
Ok, sama beneen question aussi, mais dama gis ne la majeure partie yéen yi nga xam ne da ngeen yëngu ci wàllu rap, dama gis ne toujours seeni clip da ngeen di préféré jël benn côté bu luxe wala jël benn côté bi nga xamante ne mooy côté love bi. Choix bi lan la?
Waa juste man loolu ci ñi koy def, mais man loolu pelewul ma quoi, pelewul ma, parce que man bu dee dama jàpp ne bu dee suñu musique bi suñu dañ ko bëgg a jaay, dañ ko bëgg a emporter feneen, juste bu dee ci cadre luxe la, ci cadre luxe. Donc gars yi ñu ngi nalaw ci côté boobu noonu. Bu dee kaana bi lañ bëgg a jaay suñuy vidéo. Donc bu dee ci cadre luxe, ñoom ñooñu gën a luxe, mënuñ leen a jaay, xam nga, hôtel bu nice wala auto voiture bu nice wala kër bu nice. Donc juste man, pour man quoi, selon à moi quoi, Juste ñu bàyyiwaat xel vidéo yi, xam nga, bu dee dañoo bëgg a emporter suñu vidéo bi, suñu clip bi ci kaw, juste di leen delloowaat di wane carrément réalité bi quoi, te bañ ko dëpp quoi, parce que loolu yëpp dañ koy dëpp. Da ngay gis artiste bu génnee vidéo, xam nga, nga gis ko ci télé bi, juste boo demee ci gàllem, buñ ne la kii fii la dëkk wala fii lay fanaan, da nga naan non non quoi. Juste man dama jàpp ne loolu ñu ngi dëpp réalité bi, tu vois. Donc selon moi quoi.
Donc su ma comprendre, donc yow yaa ngi bàyyi xel ci clip, importance su vidéo exactement. Boo ñu ko bëggoon a expliquer, lan la importance bi, lan la?
Parce que image moo nekk.
Quoi, lan la ndax?
Ok, waa.
Dama seetlu artistes yu bëri, message bi ñuy véhiculer du coller en général ak vidéo bi, selon yow.
Waa, dëggantaan, waa, vidéo image la rek, image la, te image dafa mën a dem fu sori quoi. Image mën na la jàllale foo xamante ni yow sa tànk yeggul fa wala waree fa quoi. Donc juste comme vidéo, comme vidéo lu mën a lu mu la mën a apporter, mën na la apporter lu bëri, parce que mën na la jàllale foo yegguloon wala mën na la defal loo xamante ni carrément ñu bëri gis la. Parce que juste su ma defoon benn vidéo ba posté ko, fu ma romb dina wax ne waa BMC mu ngi nii. Donc carrément juste mën na la lancer quoi, lancement la côté Côté promo bi voilà, côté visibilité.
côté côté visibilité bi. Est-ce que tamit jàppoo ne vidéo, li ko tax a jóg dëgg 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 mooy li ngay wax, man ma lay déglu te comprendre ma langue bi ngay wax? Est-ce que jàppoo ne vidéo bi moo war a expliquer message bi nga war a jàllale ci ki nga xamante ne comprendre langue bi? Est-ce que jàppoo loolu aussi?
Juste loolu la, mooy concept vidéo quoi. Loolu mooy concept vidéo bi, parce que li ngay wax ci sound bi, li ngay wax ci son bi, boo koy clip, moom mooy doon en réalité. Juste c'est ça, noonu la demee quoi, noonu la demee.
Ok, donc su ma comprendre, tey Big Thiat bu doon def benn clip bu muy woy pauvreté, ba pare dem tourner ko ci benn hôtel de luxe, est-ce que du xaw a contradiction?
Non, dafa dëpp waa boobu, dafa dëpp réalité bi, parce que booy wax ci cadre ndóol ye, foog nga wane lu ndóol vraiment. Noonu la demee.
Léegi bëgg naa xam yow ndax am nga manager wala?
Juste amaguñu manager, parce que soriwaay bi moo tax ñu ngi oo fii, ñu ngi Bamako, xam nga. Juste nekkuñu Galsen, xam nga, fii nii yaa ma gën a nëw li fi nekk, xam nga, kenn yaa ngi ci work hard bi di ko régler every time, donc.
Ok, mais ak technologie bi aussi, pour loolu warul pose problème.
Juste, mais am nañ conseil yoo xamante ni am nañ ay conseil yu bien yoo xamante ni man dama jàpp ne ñoo gën a fort ci man pour l'instant ni manager wala comme staff quoi, parce que ñu ngi may bàyyi xel, ñu ngi may surveiller. Buñ gisee loo xamante ni dama ko war a def, dañ ne maalo bii, mais naka la gaañ looy xaar, lii da nga ko war a def, sa rôle la, wala lii carrément sa wareef la. Jàpp naa ne loolu.
Waaye juste rek ñu saluer waale foofu benn copain, benn frère bu très exemplaire, moom mooy Wan Jéngumaan, sunu frère Punchline, frère Mac Pro. Ñu ngi leen di big respect, leen sawdaat. Juste rek, est-ce que mën naa am relation bi nga am entre yow, Wan Jéngumaan, di AT, Mac Pro ak ki nga xamante ne moom mooy Punchline?
Yes, waaw, relation yu bien, réel relation yu bien yoo xamante ni.
Ñu ngi ko big respect, Negro Négritude.
Ok, ñu ngi koy shout out moom it, ndaanaan la quoi ci hip hop Galsen bi. Ñu ngi koy suivre, ñu ngi koy bàyyi xel, ñu ngi koy bàyyi xel. Moom damay wax ne moom bibliothèque la rek buñ teg ci hip hop Galsen bi, parce que man dama koy suivre lu bëri, muy grand Négro Négritude. Donc ñu ngi koy saluer de passage. Donc link yi nan la demee ci sunu frère Wan Jëngumaan? Juste ba nii relation yu bien, parce que lii gars yi di wax, nit ki bu ngeen bokkee bëgg-bëgg rek wala bu ngeen bokkee li ngeen di dund rek, juste pour ngeen bëggante du jafe quoi. Ba nii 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 wa bu frère bi Wan Jëngu Maan tegante guñu bët quoi, mais juste ñoo dend secteur, ñoo dend secteur, ñoo dend dëkk. Donc mu doon frère boo xamante ni, xam nga, juste bi ñu xamante ba léegi, xam nga, juste rëccu ma suñu xamante man ak moom, parce que lu positif rek la may wax. Vraiment maa ngi koy saluer de passage. Donc même relation bi noonu la demee aussi ci DAT, ñu ngi koy shout out aussi. Moom mosuñoo gisante, mais juste comme li may wax rek, ñu bokk li ñu bëgg.
Da ngeen bokk mission.
Ñoo bokk, voilà, juste noonu la demee. Même noonu la demee ci Mr Punchline. Donc maa ngi koy saluer de passage moom it, xam nga, noonu la méttee quoi. Relation bi noonu la demee, ñoom ñëpp mosuñoo gisante.
Mais relation yaa ngi bee ñu ngi seq, xam nga, lu gën a fort quoi, parce que li may wax, nit ki bu ngeen bokkee bëgg-bëgg, objectif, yesaay seen diggante day neex quoi, day neex vraiment. Ñu ngi leen di shout out lu bëri.
Am na solo. Am na solo, am na solo.
Di bëggee waaw di bëggee.
Man aussi maa ngi leen di bëree bëree bëri, mu nekk frère très exemplaire. Mais bëgg naa xam aussi par rapport ak jeunes sénégalais yi nga xam ñu ngi dund fii Sénégal en général, fii ngeen di dund fii Mali en général, ban relation ngeen am, mais rawatina ñi nga xam ne yéen a bokk def hip hop, ndax rap nga ñëpp wala que am na ñoo ci nand, ndax ak aussi ban relation ngeen am?
Waaw, fii ah. Waaw, juste am na ñu ci nëw, am na ñoo xamante ni xam nañ, mais xamuñu ñëpp nag juste.
Ok.
Mais relation yi moom, ñi ci xam moom, ñi ci jot a xam relation yi bee lañ am ak ñoom yu positif.
Ñi ci xam, mën nga ñu citer quelque rek, pas ñëpp mais quelque rek quoi.
Waaw, juste ñi ci jot a xam, Baye MC xam nañ ko fii, donc ak benn gain, Big Mo lañ koy wax. Moom Big Mo, waaw, Big Mo quoi, Big Mo.
Lil Mo. Ah ok.
Big Mo.
Big Mo kay.
Yeah.
Big nand naa ko way, yaa Lil Mo aussi, yaa waa Tigi Tigi rek my met ak ma mère Ouz.
Ok. Ok. Gars yi nëwaguñ leen.
Yaa Mr Secteur, ah Mr Ouz borom Fatima aussi mu ngi sa secteur.
Dëggan, mais nëwuma ko quoi, juste peut-être on verra dinañ nëwante.
Ok. Mais est-ce que tamit yéen nga xam ne da ngeen yëngu ci wàllu hip hop, ndax am ngeen fi benn association de genre, ou est-ce que aussi compte ngeen def benn compil yéen entre rappeurs yi sénégalais yi nga xam ñu ngi dund fii Mali ou pas, wala ngeen teg benn concert wala benn événement de genre?
Yeah. Juste lu mel noonu, waaw, jotaguma ci benn information, xam nga, juste def naa fee nëw ñu bëri ñoo xamante ni comme dañuy dund hip hop bi fii nii en Bamako fii nii, xamaguma ci ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi fii quoi, parce que xama rek man sama dama ceene sama coin studio gàlle, xam nga, donc place juste noonu la demee amaana, mais bu ñu dinañ ci bàyyi xel quoi. Juste jox nga ñu kii boobu noonu, idée boobu noonu ñëw na ci mind bi, dinañ gëstu gars yi xam carrément.
Ok. Loolu am na solo, c'est bien nga nekk job bi nekk studio, c'est bien, mais benn link bi aussi dafa war a am ci artistes yi nga xamante ne ñu ngi dund fii, parce que comme niñ koy wax, dooloo mooy booloo mooy doole. Sama beneen question mooy aussi ndax BMC administrativement am na papier yi artiste war a am comme genre wala amagu ko?
Waa si. Waa, juste amaguñu ko, mais ñu ngi ci link boobu noonu, amaguñu ko juste.
Ok. Fii nga koy wutee wala Galsen?
Non, Galsen lañ ko bëgg a wute, incha allah, Galsen.
Ok. Donc sama beneen question mooy aussi, kooku question benn internet la, dafa lanc sama lanc, muy laaj Big Mo, à part rap ci lan lay yëngu?
Waaw, à part la ci métier couture lañ nekk, dañuy ñaw.
À part rap ci lan lay yëngu quoi, ah.
Waaw, métier ñaw ci lañ nekk di ci développé.
Ok. Ah mais dégg naa ndaanaan nga ci de bro, macha allah. Am sama dee loola nee na ma kanfoori nga ci.
Ñu ngi sa ginnaaw, yow yaay ñu ngi lay ñu ngi sa ginnaaw quoi, ñu ngi sa ginnaaw donc.
Non, loolu du blème, fii mooy art et culture, lépp day leer fii, da nga fiy ñëwaat ci beneen casque ñëw bi incha allah.
Ok, incha allah, ñu ngi ci bàyyi xel.
Waa léegi li ñuy def rek mooy bëgg nañ xam aussi Big Mo yan projet la am en général pour moom, mais rawatina Saalum ba nga xamante ne fa la dëkk, parce que projet moom ñaar la rek, mooy moyen bi ak li nga xam ne am nga ko sa moyen, même bu fekkee financièrement amuloo ko, compté nga pour def ko pour jeunesse bi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Saalum comme fa ngay répété.
Ok. Ok, waaw, dëggantaan am nañ waaw projet yi, beaucoup de projets yi dans ma tête yu ñu war a réaliser, lu rawatina sama site muy Saloum bi may teewal Karay plus précis, sama dëkk carrément. Donc bëgg naa fa sama teg ay yenn event, donc teg fa, parce que bëgg naa def premier concert BMC, bëgg naa mu doon loo xamante ni xam nga yesaay dañ ne carrément lii daa hip hop lay doon. Donc vraiment bëgg nañ loolu aussi, incha allah. Ñu ngi ci ñu ngi bëgg neen def projet, bëgg neen def benn projet, xam nga, lancé ko gars yi comme waa présence quoi, présence ne teg nañ suñu tànk ci move bi, donc su noonu la demee.
Donc ma comprendre compté nga suba si toutefois que moyen bi nekk fii Saalum lu gën a soxla nga taxaw ci, moo xam Yàlla doole la nga muy hôpital wala ndox mu neex wala que voilà comme ni nga ko waxee, wala courant wala ay studio wala ay boîte de nuit.
Oui.
Voilà, wala ay centre, pourquoi pas sax même ay centre de couture, parce que comme suñu frère yeeg sœur yi fa nekk, comme da ngay yëngu ci wàllu ñaw.
Waa si ñu ngi foofu. Waa si dëggantaan, loolu objectif la, xam nga bu ne ci bopp bi jot na, xam nga.
Yàlla na Yàlla kàtt na la ba nga réaliser ko, frère.
Yesaay. Amin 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 amin, mu ci mind bi.
Bi ci des mooy dañ lay may tuuti rek nga jël pause, mais avant pause bi dañu bëggoon bu fekkee que ne am nga mbokk yi nga toogal, kenn ki nga xam mën nañu defal benn témoignage bi MC, mu may la yow nga reposer ak pare témoignage bi. Li ñuy def mooy dañuy defal benn impro. Impro bi nag dama préféré mu nekk ci art et culture, art et culture GAC, art et culture family international 5 étoiles, original bi nag, pas copie, parce que dafa am copie, gars yi duñ ko bëgguñu ko dégg nag, dafa am copie, comprendre nga. Beneen bi mooy aussi bëgg nañ avant ngaa dem pause, bëgg nañ xam yow plateforme yi nga xamante ne am nga ko, yan plateforme la ku la bëgg a suivre, yan plateforme la la mën a suivre.
Oui. Juste plateforme yoo xamante ni ci ku ñu bëgg a suivre fa ñu mën a suivre. Donc suñu page Facebook, am nañu page Facebook ku ñu bëgg a gis, am nañu aussi, am nañu, waaw, am nañu compte YouTube aussi.
Page Facebook.
Donc ku ñu bëgg a, donc mën nga jaar foofu noonu.
Jox ñu adresse, jox ñu adresse yi.
Waa BMC, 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 adresse bi BMC la donc.
BMC la.
BMC.
B 2 M C.
Waaw, BMC. Ok, MC.
Mooy adresse Facebook bi ak adresse YouTube bi aussi.
Oui. Waaw, mooy adresse YouTube aussi.
Même adresse ak Instagram bi wala?
Waaw, Instagram bi JMC la quoi, JMC.
BMC B BMC la, BMC la.
Yeah. Waaw, BJMC.
Ok, léegi bu fekkee am na benn mbokk bu toog ak yow bu mën a ñu defal ci benn témoignage, yow ñu may la en attendant nga naan ndox, parce que xam naa ne tey moom grand bi may la dara quoi.
Yeah, noonu la méttee, noonu la méttee. Donc
Man moom maa ngi naan ndox man.
noonu la demee, noonu la demee. Juste eh Leuz, am ma jox la fii.
Loos kaay bi ñu jàkkaarloo yow nga wax ñu kan mooy BMC.
Baa ma jox la sama, waaw, BMC. Donc fii sunu frère la. Am dugal def témoignage.
Waaw Leuz, ñëwal fii nga am kii kan la, gars yi dafa ak man face to face.
Oui, allo.
Grand, man rek nga dàq quoi. Grand, la bëgg ak Eumeu Sène. Grand, la bëgg ak Eumeu Sène.
Lu ma bëgg a ma seen fans bëgg.
Ah. Man ngay napp moo tax ngay sol ay bool doole.
Non, na fàttewuma sax.
Waaw Leuz, maa ngi lay bëggee, sa frère la Big Char One Jazz Style, nekk chargé de communication bu GAC Art et Culture Family. Yéen a ngi ci seen biir émission King Star, ñu dalal tey benn king, yow xam nga ne king la.
Oui, dëgg la.
Léegi nag dañu bëggoon rek am frère nga présenté, wax ñu sa relation ak BMC, nga mun ñu wax rek loo ñu mën a wax ci BMC.
Oui. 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 Waaw, man maa ngi tudd Mamadou Lamine Ndiaye.
Mamadou Lamine Ndiaye waaye.
Oui, nekk fii à Bamako.
Yaa gën a ñaaw Bamako.
Yow tooñkat nga quoi.
Baal laal kon, baal laal, vas-y, ok.
Waaw, BMC moom yaa ma gën a xam.
Aha.
Siñ booy la, yàgg neen ko xam, yàgg neen ko xam. Waaw, parce que ñoo bokk daara ja depuis Sénégal, ñoo bokk même daara juñ jàngee ñaw.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, daa mel ni dafa ñëw fekk ñu si daara ja aussi Bamako, ñoo bokk ne fi.
Dëgg.
Vraiment booy la bu nga xamante ni am neen ci moom yaakaar, gis neen ci moom talent vraiment. Te aussi am na gëm-gëm, am na gëm-gëm vraiment, respecté na affaire bi quoi.
Macha allah. Dëgg la, dëgg la.
Vraiment di ko ñaanal rek, di ko ñaanal rek vraiment, mais yéene yi si moom daal bëri na, bëri na.
Dëgg la.
Mais li ci, oui, yaa ma gën a xam.
Yàlla na Yàlla Yàlla na Yàlla sotti lépp.
Affaire, amin amin amin.
Man dinaa ñëw ngeen jàngal ma, dinaa ay confort yi ngeen.
Amin yaare. Waaye déggal, déggal, ñoo ngi sa ginnaaw.
Ñëw bi am naa ci 30 ans, mais ba léegi omb sa rek laa mën a gum.
Eh, looy wax ni? Non, yow da ngay weesu foofu.
Donc non, man fa laa toll, dinaa ñëw ngeen jàngal ma quoi, incha allah.
Non, no problème, amul benn problème, incha allah.
Waaw, donc comme ni nga ko waxee rek, comme ni nga ko waxee, sunu frère la, ñun ñëpp xanaa ñu ñëpp rek conseil ko, parce que jeune la bu am talent, macha allah, te gëm-gëm baa ngi fi.
Oui. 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 Oui.
Et waxtaan bi ma ak moom, xam naa ne aussi jeune bu gestu la quoi, parce que mbir boo nekkee ci dara dañ ciy nangoo gestu.
Oui. Oui, dëgg la.
Waaw, su ko defee xam-xam rek nga ciy jëlee.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Su ko defee buñ la invité, ñun ñu mun cee jëriñ, yow tamit ñu mun laa jëriñ, parce que loolu moom mooy concept King Star bi.
Dëgg la. Loolu dëgg la.
En tout cas ñu ngi leen di jaajëfal, yow tamit ñu ngi lay jaajëfal di ko
Loolu dëgg la, dëgg la. Oui, oui, ñu ngi lay njaaraamal lu bëri.
Voilà, vraiment Yàlla baax na daal, ñu yokk ñaan rek, parce que comme ni ñu ko waxee rek, moom instant bii nii je sais que ñaan rek la soxla, parce que talent bi moom macha Allah mi ngi fi, gëm-gëm bi mi ngi fi, donc ñaan rek lañu soxla instant bii nii.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, jaajëfal nañ la ko, dañ ko mayoon pour mu dem nag, waaw, parce que tey grand bi
Baaru mayu leen ko dara.
Ñëw ñu tëj émission bi, bu dee pare na ñëw ñu tëj émission bi.
Oui, d'accord, bu ngi ñëw tëj ko, moom xam naa loo ko teg attan na ko quoi, no problème.
Non, moom ndaanaan la, ndaanaan la, ndaanaan la. Voilà.
Non, ndaanaan la.
Voilà, ma
Ndaanaan la, jàppale leen ko rek, incha Allah.
Toogaat ci plateau bi, ñu tëj, li ñu desee bëriwul, à peu près 5 minutes. Donc su ko defee rek, ñu nuyu waa Agriculture Family International, membre yëpp, suñu représentant partout dans le monde, waa Italie, waa Allemagne, waa Brésil, waa Algérie. Ñu ngi nuyu pays maghrébien yëpp, ñu ngi leen di bëggee, continent africain yëpp, ñu ngi bëggee ñëpp. Voilà, yéen a ngi seen biir émission King Star. Sama waa ji, nga naa ne woon.
Yes I. Dama naa ne woon ndox.
Waa léegi Mooy li bëgg mooy nga defal ñu benn impro.
frère bi. Ne ba oui.
Léegi impro bi su paree, yow bu fekkee que ne am nga yenn remerciement ñoo bëgg remercier de genre, bu fekkee que ne aussi am nga benn question boo doon xaar te amaana laajuñu ko, donc tamit mën nga ñu ko signaler. Waaw, su ko defee après.
Surtout impro bi maa ngi la koy jox ci King Star, donc ci concept King Star bi nii, n'est-ce pas, émission bi noonu la tudd.
Effectivement, King Star, voilà.
Incha Allah noonu la demee. Voilà,
dajale lépp kuy yëngu ci wàllu art, moo xam styliste, modéliste, rappeur, cuisinier,
voilà,
artiste plasticien, décoration, entre autres.
Juste noonu la demee, juste maa ngi lay ñëw. Ok, yow BMC ngay am tey fii ci King Star, rhyme yu ma lay jox bro, jël ko muy sa saar. Yow tey fii du yomb, day taar, xamoon nga ko yàgg-yàgg bro, dinaa jaar. Tey ma indaale sama siyaar, BMC wuute naa ñi fi daan jaar. Ay yow talent bi dafa leer, lii duñ ko liste xaar. Ay yow waxal ma sa MC day toog xaar. Sama rab amul arrêt, du ma traîner ci gaar. Niga rhyme yi dafa gaaw ni saxaar, fu ma neex laay jaar, fu ma neex laay jaar. E yow tout au tard dinaa ci génn ak lum taar taar. Yow tey nga mandi rhyme te duguloo ci baar. Tey nga mandi rhyme, dégguloo ma te duguloo ci baar bro. Da nga bëgg a xam li may def, ni nga na nga jaar. BMC da nga mën a rap, dégg naa ko fépp fu ma jaar. Bul ma catu, bul ma catu bro, nee naa la kaar, nee naa la kaar. Yaay rap gaal seen bi ba mu daj négas, man maay seen star. E yow c'est trop tard, jëm ko da nga retard. Li ma job ci rap romb na ay hectare. Négas nee naa la kaar, nee naa la kaar, dinaa la yebi kaar. Donc juste ñoo ngi ñëw ak yeneen i vibes yoo xamante ni incha Allah bu ñu jaaree, xam nga surprise la Art et Culture Familiale, parce que ñoom ñu ngi gis seen carrément seen taxawaay ci art bi quoi, parce que yéen tënku leen seen bopp, yéen a ngi fépp, yéen a ngi fépp. Donc ñoo ngi ñëw ak yeneen i affaire, xam nga, yeneen i vibes yoo xamante ni incha Allah waa Art et Culture dinañ leen delloo njukkal, parce que lii yombul quoi, lii yombul, xam nga, def benn affaire pour wane benn MC wala whatever, xam nga, lii yombul, c'est pas évident. Xeebuñu lii nii, donc lii lu rëy la ci ñun quoi, lii lu rëy la ci ñun, parce que honneur la. Donc rawatina xam nga groupe bi, seen groupe bu Art et Culture Familiale International bi, parce que dafa doon loo xamante ni lu positif la, doon groupe boo xamante ni xam nga groupe bu am bu groupe bu ñu organisé la, parce que juste un jour ñëw naa fa bi ngeen invité sama frère, gis naa carrément ne groupe bi am na objectif, am na carrément ay réalité, am na carrément concept quoi, am na concept te lépp luñ samp taxawal rek te amul concept, man jàpp naa ne loolu mën na sooxe quoi. Mais yéen Art et Culture Familiale moom mention expérience, parce que gis nañ seen taxawaay quoi, gis nañ seen taxawaay ci bépp côté, parce que dama ne ñoom lépp luy aar rek lañu boole, xam nga, teg ko ci benn bërëb di ko jongal, di ko jongal, te gis naa carrément yéen a ngi ci bay seen waar, xam nga, rawatina yow mi nga xamante ni yow lañ gën a nëw. Donc ñu ngi lay jox sunu shout out, sunu big respect, nga tegal ñu.
Man mi ci gën a néew xam-xam.
Waaw, juste dañuy jël sunu big respect jox ko sa, jox la ko, nga jàllale ñu ko, xam nga, joxal ñu ko gaa yëpp. Donc vraiment kontaan nañ ci li ñu defal nii, kontaan nañ ci vraiment.
Dëgg la.
Su ko defee rek, avant ñoo ñëw ci sa dernier mot, ma profité rek jaajëfal mbokk internet yi ñu doon suivre ci seen sixième émission King Star. Ñu dalal fi benn king daanaana. Donc di profité rek di béggee plateforme yi ñu am yëpp, mooy page officielle Facebook bi, waa Instagram bi, waa Telegram bi, waa Signal bi, waa YouTube bi ak waa Twitter bi. Très bientôt aussi dinañu nekk ci yeneen plateforme yi nga xamante ne ñu ngi ci ay innovation de taille yi nga xamante ne très bientôt, incha Allah, que ni ñu defee émission bi nii en temps réel, ñu koy am ci cinq, minimum cinq plateformes. Ñu ngi ciy liggéey, dafa am lu tuuti lu ñu desee rek ci la ñu nekk. Peut-être que prochaine émission ñu permettre émission bi ñu def nii, live bi, ñu def ko en direct, live en direct, en temps réel ci yeneen plateforme yi. Minimum cinq plateformes ñu ngi ciy liggéey, xam naa très bientôt, incha Allah. Di wax aussi que ne mbokk internet yi ñu suivre, art et culture aussi dafa ubbi buntam pour ñëpp, amul xàjj ak seen. Fu nit ki mën a nekk te mu yëngu ci wàllu art ak culture, moo xam japonais la, moo xam espagnol la, moo xam chinois la, ñu koy wax bienvenue, amuñu xàjj ak seen. À part comme ni nga ko waxee rek, mouvement la bi nga xamante ne dafa dajale njaboot, lépp li nga xam dafa njaboot art ak culture. Soo ñëwee ñu jëf, échanger. But bi benn but kese la ñu am, muy promouvoir kenn ku nekk ci ñun li muy def, parce que ku ci nekk ci tey looy def, su amul promo, amul visibilité, daanaka du am valeur. C'est juste que ça.
Dëgg la.
Ci sama nom personnel nag, ci nom art et culture, ñu ngi lay jaajëfal, di la ñaanal Yàlla suñu Borom sàmm la, aar la, ni mu sàmmee asmaan ba max wala safara wala balu fetal mu ci moom dara. Est-ce que xam nga ne guerre yëpp ci jaww ji lay amee, mais mosoo dégg asmaan si xulee ko noonu? Yàlla nañu Yàlla sàmmee noonu.
Amin, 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 amin.
Li ñuy def rek mooy nga def sa dernier mot. Boo amee ñoo bëgg a remercier, nga remercier leen. Voilà, nga def sa dernier mot, après ñu tëj émission bi.
Ok, waaw, d'accord. Sama dernier mot, xam nga, juste maa ngi koy lancé, xam nga, juste sama mbokku artistes yi underground bi, ñi nga xamante ñoo ne ci suuf di rampe. Donc maa ngi leen di lancé message bi, di leen wax carrément, xam nga, ñu gën a jàpp quoi, ñu gën a jàpp, xam nga, gën a góorgóorlu, xam ne carrément dara boo ci nekkee da nga koy bëgg, da ngay am, da nga koy bëgg fii, da ngay gëm sa bopp, xam carrément ne yow lii nga bëgg, lii ngay def.
Bàyyi concurrence bi.
Voilà, ñu booloo, bàyyi concurrence bi, parce que ñu ni neen la quoi, ñu ni neen la, xam nga, underground bi, ñu ni neen ñoo mën a jàppalante suñu biir, parce que ku sa morom def benn affaire, xam nga, envoyé la ko, nga partagé ko. Donc, xam nga, jàppale ko ci benn promouvoir bi. Juste buñ ko defee, incha Allah, on verra quoi, dina baax, xam nga, bàyyi, xam nga, yenn concurrence yi benn côté quoi. Juste voilà, maa ngi koy lancé, xam, sama mbokk underground bi, parce que ñu ngi ci suuf di ñëw, incha Allah, bientôt ñu ngi ñëw ak yeneen affaire. Donc di la lancé le 28, incha Allah, ñu ngi am new single, featuring lay doon ak benn boy, jeune artiste rappeur malien ici. Donc le 28, incha Allah, di nga am sound bi.
Ok.
Donc Voilà.
Incha Allah. Rek nañ liggéey liggéey, incha Allah.
Incha Allah, amul benn. Donc ñu ngi sawdaab ñu nekk ci suuf di jeew, xam nga, di ñi nga xamante ni ñu ngi ci suuf di teewlu émission bi début bi à la fin. Donc ñu ngi leen di shout out, di leen jox big respect bi, di leen wax ne Yàlla mi am fay, xam nga, Yàlla na leen ñu suñu Borom fayal, parce que li yombul quoi, li yombul, xam nga. Temps aussi dafa seer, temps dafa seer. Donc, xam nga, ku perte sa temps di la suivre, donc kooku amoo fayam. Donc ñu ngi shout out ñëpp, xam nga, mënu moo fi nekk di lum, xam nga, su ma limee damay juum quoi, parce que amaana ñi sës ci yow
Dëgg la.
Doo leen tudd. Donc ñu ngi shout out ñëpp, xam nga, képp ku ñu safoo BMC di ko bégee. Donc ñu ngi lay shout out, di leen wax ne incha Allah BMC moo ngi ñëw ci yeneen i anam, na ngeen ko xaar, na ngeen ko xaar ci yeneen i affaire.
En tout cas, big respect ci yow. Bëgg nañ la, Ziar nañ la, remercier nañ la, cant nañ la fu cant yam la ñu commencé, parce que mënuñu la fay, parce que xam nañ ne tey weekend la.
Safwaat.
Da ngay jóg ba samedi, wàcc sonn, nga war a daw, ñu jël sa temps, jël sa connexion, jël, voilà. Vraiment mënuñu la dul remercier la, parce que ñu ngi lay jaajëfal, di la souhaiter vraiment bonne chance et bonne continuation, di la encourager, frère. Di la wax ci kaw ci kanam, job rek moo wóor.
Waaw.
Big respect ci yow, frère.
Big respect, big respect. Donc ñu may gaay benn affaire quoi, ñu may gaay benn kii bu ndaw rek. Ay yow, ay yow, aw ma mani bul ma jaay prek fii, damay rab di teg, du ma bandi buy naan bon iri naa la ngoon.
Tegal la microphone may rap ngay dégg di fekk fii lu ñëpp bëgg. BMC taxaw ci kaw seen ngeen may seen all time maag yéen. Seen bëggeel ci man daf maa yéem, big bi laay xoj, rap dëgg laay def, man ko jox ko ci raay mi dama ca tër feeg MC yëpp laay tër gëw gëw. Ay yow microphone bi jox ma borom xam-xam bi ñëw na yegg ci ma kalaas taluma leen du ma seen maas. Man daabul as bi laay jox dawalaat baar yi fekk ni nga nel fekk BMC ngay am. Borom laay fu mbedd bi amatul ci sàkk ma sóoru dinaa la fa teg jaar sa kaw jàll fii kenn du àtte ni nga woonaa la ci xare est-ce que di nga teew. Ang fóore bi ñëw na maay teg lu wóor ngay jeew dekk rap ngay gis beneen ondu lañ fii suñu gem bi léegi daa luus gaynde yi soppeeku muus kum fi doon ma buusul soo ko wéete gësul MC mooy kan fekk ma sama makkaan ma jox la ak kan rab danga koy jox ak xam fexe feesal sax xam bokkal ci ni nga yi xam dëgg dëgg sartaam ay yow moytul ma sataan dalay gasal sakkan nga surax mu lay seetaan ba noppi di la reetaan. Hip hop music sama yoon la maa ko tànn yàgg dégg BMC du dem fenn rap musal ma ci ñeetaan fi yaakaar ma kenn ci lenn yen ma sama ngëm yenn du ma ko yendi fekk yegguma fi ma jëm rap rek la ma gëm lu dul moom doo ma yéem maak moom ba fa mu yem bis su nega tee ngaa yem ma ñëw jox la lu la yéem ñii manuñu dañu jéem wax ji doo ko dégg ni béy bu duñ ci dem bu dee rap rek nga bëgg ni nga nañ ci dem. Donc ñu ngi koy jox melomaan yi di ko jox gars yi nekkoon ci suuf teew.
Mais am na koo fàtte, ah, mais am na koo fàtte de.
Yeah.
Soo ko mayul dédicace boo ñibbee tey samedi bi du neex de, am na koo fàtte. Kooku noonu noonu. Big up ko.
Donc ñu ngi koy shout out xam nga di ko show love di ko jox.
Gën de moo gën de mooy loolu de bàyyi.
Yeah, noonu la demee. Xam nga noonu la demee. Donc di sali de passage sama waa side poste Caraïbes sama diwaan xam nga. Donc moom mooy foofu suma base xam nga foofu laay teewal te xam nga ni ku nekk am na base xam nga ni ku nekk am na drapeau bu mu boot te ñun Caraïbes la ñuy teewal suñu side.
Moom dëgg
Donc ñu ngi sali de passage waa Caraïbes yëpp xam nga di leen jox big respect bi xam nga di béggee gaa yëpp ah.
dëgg la. Am na solo, am na solo,
Donc vraiment kontaan neen trop, kontaan neen.
am na solo vraiment, ñu ngi lay jaajëfal. Juste rek benn mot avant ñoo dem, bëggoon nañ nga wax ñu nan nga gisee clandestin bi, nan nga ko gisee, benn mot rek.
Non, vraiment donc ñu ngi koy naqarlu, ñu ngi koy naqarlu comme ñëpp vraiment. Kaale xam nga ñi nga xamante ne dañ ñàkk seen njaboot ñaan sunu borom xam nga may leen leneen lu remplacer lu gën lu leen remplacer loo xamante ni xam nga mën nañu sukkandiku ci loolu parce que bakkan dafa fort xam nga rawatina juste. Donc di lancer message rek xam nga sunu njiit yi ñu defaraat tag toogaay bi bàyyiwaat xam ne bàyyiwaat xel jeunesse bi quoi parce que boo xoolee ñi ci ëpp ñi ci faatu jeunesse bi la. Donc te li leen yóbbu mooy dañoo ñàkk yaakaar fiñ ne am ay yaakaar yi ko feneen quoi pour dem mën ko jëli pour mën ko indiwaat fii. Donc ñu ngi lancé.
Donc message message boobu pour leader yi la, mais bëgg nañ xam yow ban message ngay jox jeunes yi tamit, parce que ñoom aussi on dirait que am na ci part de responsabilité.
Waaw, juste di leen wax xam nga carrément rek ñu delloo ci seen xel xam ne carrément li ne fee moo ne fii. Donc ñun ñoo mën a tabax suñu réew parce que ñee xaaruñu nit ñoo tabaxal leen seen réew. Donc di leen lancer message rek ñu toog gëm suñu bopp xam nga gëm ne carrément comme ni ko wolof di waxee rek gémmiñ bu Yàlla xaar dina ci def lu mu dundee. Donc juste message boobu laa leen di lancer.
Merci beaucoup, message bi am na solo. Man aussi di profité rek di béggee di remercier mbokk internet yi ñu doon suivre, di remercier waa Art et Culture Family International, di wax encore une fois mention spéciale suñu sœur Ramatoulaye Traoré, di profité aussi di informer mbokk yi ñuy suivre que ne Ségou TV moom mooy première chaîne régionale nekk fële ci Ségou, ñu jagleel sénégalais yi dund fii Mali benn émission. Émission bi mi ngi tudd Taaru Sénégal. Concept émission bi mooy promouvoir li nga xam moom mooy art et culture sénégalais. Donc bu ñu ko jaglelee mu ñu dul delloo njukkal ñi ñu ko jagleel mooy suñu sœur Ramatoulaye Traoré ci jàpp na la ci taxawaayam moom ak personnel Ségou TV. Jë fekk émission bi Big Thiat One Just Style mii moo koy présenté ak suñu sœur Rama. Très bientôt di ngeen ko am ci Ségou TV. Émission mi ngi tudd Taaru Sénégal, c'est juste promouvoir li nga xam moom mooy art ak culture. Di leen rappeler aussi Ségou TV aussi dafay def benn mode tabaski. Képp ku nga xamante ne intéressé bëgg nga ci participer, soo ma contacter, dinaa dugal sama numéro léegi. Boo ma contacter incha allah su ko defee am plus de détails ci kàttanu suñu borom, wala boo contacter suma frère BMC moom dina la jox plus d'infos. Voilà, donc ñu ngi bëggee di remercier aussi sama propre famille depuis Thiès.
Juste voilà.
Caat la ñuy jël rek teg nuyoo famille bi. Yaay boo ñu ngi sukk di raam di la nuyu, di la ñaanal jàmm, di la baal ak di la baal ak Di ñaan nga yàgg fi loo tëwër ak yaay yëpp. Way daw lépp, yàlla na leen Yàlla suñu borom jéggal, way tawat yi Yàlla suñu borom saafara leen, ñi nekk ci loxo yoon Yàlla suñu borom sàmm leen mañ dellu ci seen njaboot. Mention spéciale nag ak waa Jamgalo Family, maa ngi nuyu ñëpp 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 ñëpp. Jamgalo Family, bàyyiwuma kenn kenn, sans exception. Gétt Ardo ak li ko wër, maa ngi leen di bégg bi ko waa Runde, waa Dekole, waa Cembere, waa Calaaga Ñaan, waa Maymanatu, waa voilà, waa Degle ak li ko wër. Daanaka maa ngi big up waa Galsen yëpp, population africaine bi yëpp sans exception. Vraiment merci beaucoup. Yéen a ngeen ci woon seen émission King Star, sixième numéro bi ñu dalaloon fa King Ndaanaan. Vraiment bro, big up, big respect ci yow. Vraiment joxoon nañ la cër, mais cër bi yokk nañ ko parce que gis nañ ne jeune bu gëm li ngay def nga, mais jeune bu gestu ci li ngay def la bro. Vraiment big respect ci yow, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam ci yow. Jaajëf frère, kontaan nañ, jaajëf. Dinañ la fi dalal beneen yoon ci casquette tailleur.
Ok, amul problème.
Ngay def.
Yeah, one love, one love, love.
Big respect ci yow, merci beaucoup.
Ok.
Jaajëf, ok, merci.
Yeah.